Voulez-vous construire votre bâtiment avec des matériels de qualité? Waaw, da ngeen a bëgg loo leen tabax ñu ne gongo. Choisissez QX. Et oui, Quincaillerie Xéewal, Quincaillerie Xéewal Fall et Fils. Dama ne lépp lu ngeen di wër ci matériel de construction, fii la fekk baax. Fer, ciment, bois, peinture ak carreau. Quincaillerie Xéewal QX ñoo ma ci doy. Lépp luy marque d'outil, lépp luy matériel de construction, Quincaillerie QX ñoo ci mën. Nous sommes au Guédiawaye, marché bu bees, Dakar, Sénégal, ou appelez-nous au 33 837 11 80 ou 77 371 79 87 ou le 76 645 28 03 ou le 76 645 28 04. Quincaillerie QX, Quincaillerie Xéewal, le bon qualité au meilleur prix.
Wala kersa fi wàññi.
Ku ma déglu dégg man la Maam Mor dinaa suyee ba ngeen waaru ADK
Yow, kii du man, kii du yow. Yow dem ma la doon neexal la nga naan nga koy dem wax ko paa yi.
Maa tey.
Soo waxatee maa tey, ma lay noq léegi léegi.
Noq ma. Yow da ngay reewantal, da ngaa foog ne man ñi ngay noqee ma dem góor, man noonu nga may noqee ma taxaw di fulaara. Da ngay def ndax boo paree lépp na nga ko fay, xaw ma nag foo koy jëlee, waaye na nga ko fay.
Jigéen ñi kese nekk.
Yow yow doomu mbaay bi, yow la ñuy wax boy.
Xoolal, waaw.
Booy sànni ay sànni.
Waaw.
Booy sànni.
Yow góor nga wala jigéen nga? Lan la?
Xeexu góor jigéen yi looy def ci jëli ngànnaay tegal lii. Puusal. Bàyyi jàmbur, bàyyi ko. Bàyyi ko, bàyyi ko rek, bàyyi ko.
Boy. Ndagare ndagare.
Jógal.
Yow.
Yow doo réglé.
Jërëjëf, jërëjëf, demal yow, atte nga, jërëjëf, demal. Wuy ma, yow, booy, ñoo ciy def nag.
Noppi, demal, ran demal, demal ñibbi ñibbi. Waay yow. Kii nu bàyyam ësee la ësee. Ngëj.
Lan la yow?
Moom mii moo ma tooñ.
Waaw.
Man maa ngi jóge fee di jaay sama ndox bay ñibbi.
Waaw.
Ma aw nii rek, moom mooy football, mu daan ne ma nii yow taxawal, kii di yow, kii di man. Mu daan ne démb ma lay arrangé rek di jël sa ndox, xaw ma lan ngay wax payi seetaan, ma ne ko maa tay. Mu daan ma daa teg sama bool rek, mu naan yow dama lay nag daa jël suus daa ko suus, man suus boo ko si tuuree danga koy fay.
Doomu mbaay bi la. Moo tooñ. Booy bi nii la ësee.
Tooñkat la.
Doon na baayam. Jikko ko ca baayam ak ndeyam gi yëpp mu ngi ci moom. Yow te yow sax yow yaay doomi kan yow? Ah.
Yow kii xamoo ko.
Kii mooy kan?
Kii moo dëkk kër gi délégué. Mooy gone gi sal ko yor di.
Ah, kii la sal ko yor.
Moom la.
Man la. Yow ñu lay jaay loo ndox ci naaj bu tàng bi.
Wax Waaw.
te heure añ jot. Am yéen.
Jar
am teel. Yow dañ dem.
Laggal.
Nañ xool Salka moom moo moom gox bi wala ñun ñoo moom gox bi.
Ah. Ay góor lañ. Kii du yow, kii du man. Du man yow. Doxal, doxal, jërëjëf. Doxal.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Anam.
Waaw. Mooy li nga gis.
Nga yaakaar ni lii jàmm. Ah. Ay Salka ngir sabilillahi, dimbalil askan gi, dimbali gox bi.
Salka lakkal nga ñu.
Wax dëgg Yàlla.
Nekk ci gox bi kenn mënu fee am jàmm.
Waaw.
Bàyyil gone gi ngay jaayloo ndox.
Ah.
Ah, xoolal ma gone gi, kii bu nekkoon sa doom doo ko def loo lii. Xoolal gone gi nu mu ràppee, xoolal kii talul léttu talul dara.
Lett yi kañ la?
Ah, mës nañ gis lii. Ngir sabilillahi, pitié des moi. Dimbali ñu te Yàlla tax. Boo amee gàcce rek di xujj sa bët yi.
Pare nga.
Eh di pareegul, maa ci des. Dama ni la yow liñ lay wax dëgg gu wér péng la. Kii boo ko defoon ni sa doom doo ko jaay loo ndox yi ñaar dërëm yi mbuus yi.
Waaw.
Ni ko jaay loo. Yow sa doom saa su xëyee fii lay sañ sa ba jékki jaar ñu dem jàngi. Gone gi yëre yu baax du ko sol. Xoola yenu ndox dem jaay di xeex ak ay góor lu nekk mu koy def.
Loolu doo nga ma ci bét.
Ngir Yàlla yaay booy Pitié aidez-moi.
Bay leen ñàkk fayda. Toog si taatu miir yi di yappar yappar, lu romb ngeen gis, lu romb ngeen xool.
Yappar yappar.
Yéen ñàkk ngeen fayda te mën a yàq der.
Kan lay waxee?
Man la da ngeen a ñàkk fayda te mën a yàq der. Man la grand place ba, buus duus ba, bool ba.
Kan?
Loolu dong mooy seen mi damaa ba nga abal. Yow koo doon xeexal yow?
Mesurer sa parole de yow.
Man Bamba laa doon xeexal.
Loo jotee Bamba?
Baax na Nañ dem.
Bamba moom moo ma tooñ, moom moo dem fullax sama.
Kii moo ma gënal samay doom. Kii man moo ma gënal samay doom.
Bu la gënoon say doom doo ko def nii.
Man sax dama koo jaayal, moom moo xool ba mu nekk mu ne tante an ma jaayale la ndox, waaye moom mi moo ma gënal samay doom.
Waaye loolu waxi nar la rek. Yow doo rus waxoo fi dara.
Waaye waxoo fi dara. Waaye yow.
Waaye nañ dem. Ñas xaar ñas.
Man la amoo loo wax.
Ak àtte bi.
Man la demal ak sa ndox lu talli.
Waaw, baax na.
Yow nag leen wax naa la ba tey nga bàyyi góor ñi.
Gàcce du la
Nee naa la ba tey bul xeexatee góor ñi. Jigéen du few ak góor, du xeex ak góor. Fu góor toog nga aw fële. Dama ne la ba tey bul jaayati ndox mi. Ndox mi nee naa la ba tey bu waa koñ bi dinañ ko jënd. Sangul ba set nga jël sa kaye toog fii. Ñoo ngi yaakaar ne jànguloowu ma la wala fóotloowu ma la wala liggéeyloowu ma la. Koñ bi seeni làmmiñ la ñu yore di wax, di wax guddi, di wax bëccëg. Bàyyil ma waxu nit ñi. Yaa ngi tax ñu di ma ŋàññi fi si koñ bi te jaru ko. Jëlal palaatu ndox bi nga yóbbu ko fële te ñëw sangu ba set nga ñëw toog fii. Déggal li ma la wax de, bàyyil góor ñi ngay foowal di toog ak ñoom. Jigéen du foow ak góor. Te nga ñëw fekk si ma fii si néeg bi.